Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin hurril mayamin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin. Mbokki daara ahlul xasida, ñu ngi yëkkati ab nuyoo bu màgg te tedd lool, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo boobu ñu koy teg ci loxol jëwrin Sëriñ Mbàkke Jaañ, mu jàllaleel ñu ko ci mbooleem waa daara ji ñëpp, ñi teew ak ñi teewul, ñi dégg kàddu gi ak ñi ko déggul. Waaye noonu lañuy jëlee ab nuyoo akub ziyaar di ko jagleel xalifatul aam di tariixatul muridiya, di Sëriñ Muntaxa al Mbakki yu ibnu Sëriñ Basiiru, di ñaan suñu Borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram ba sémbu rëy wi nga xam ne sémbu na ko mën koo yeggale, sémbu yeneen yeggale ko, sémbu yeneen yeggale ko, te lépp mu ànd ko ñun. Na ko waykat ba waxawoon rek, nay naal di yeggale, di naalaat, di yeggalewaat, di sax ci naal ak di sottal, ñun ñu koy seere. Yal na ko Yàlla def. Noonu la ñuy jëlee ab ziyaar di ko jagleel ñi nga xam ne ñooy suñuy soppe, mooy Hizbut Tarqiyyah. Di leen ziyaara bu baax, di am mbégte ci yoon wi nga xam ne xàll nañ ko ba ñu bari jaar ci. Muy yoonu liggéey sëriñ bi, liggéeyin woo xam ne bir na ñëpp ne sëriñ bi gërëm na ko. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Ginnaaw nuyoo yooyu rek, ñu yëkkati ay kàddu yu gàtt yoo xam ne dañ koy tënk rek door a dugg ci waxtaan wi. Waxtaan wi tey di jëmaat ci daara ji, ci liggéey bu màgg bi, muy liggéey bu kawe boo xam ne ñi ko jiite fu kawe lañ ko seen bët, fas yéene faa yóbbu tànk yi. Te loolu nag mooy doxalinu murit, yitte ju kawe lu am solo. Sëriñ bi lu mu am rek loolu moo ko may, yitte ju kawe. Firnde bi ñu ci joxe rek mooy keroog ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo jàkk Daaru Xudoos ji, Sëriñ Abdu Lahat moo ko nettali. Yonent bi ñëw ne ko, laaj ko lu mu bëgg, mu ne ko bokk ci ñii, fekk boobu mi ngi àndoon ak ahlu Badar. Yonent bi ko bokk ci ñii de faat na, ndax ñii ñoom ñoo doon xare, te xare amatul, kon bokk ci ñoom faat na. Daana ko fi mu toll nii 3 weer moo tee nga doon xutbu samaan. Bis ni ki tey mën nga ko tëbal nga doon. Waaye sëriñ bi ne ko loolu day baax na lool, waaye sama bët jël na loolu. Mu ne ko nag bokk ci ñii moom la koy maye ay nattu la ak i tartar yoo xam ne bëri nañu toll fii nga toll, ma feeñoo leen nii ma la feeñoo, nii ma la feeñoo, laaj leen lii ma la laaj, duñ tontu lu dul lii nga tontu. Waaye dañuy dem ba ca biir duñ ko attan ñu yàqule. Te yow da ngay sama waaye nekk yoo xam ne bëgg ma la loolu. Sëriñ bi ne ko ruu gi daa sàkkut ma xam la ma attan, waaye lépp lu sama ruu attan, sama jëm attan na ko. Kon kooka amoon na yitte ju kawe kawe. Waaye bi nattu yi ñëwee, ba muy dem rek la bind wax ne maa ngi ànd ak ahlu Badar. Moom nattu yi koy teg ba muy dem ci géej gi, tukki géej gi, ci la am loolu mu doon sàkku, muy bokk ca ahlu Badar.
Kon foofu fekkoon loolu rek, foofu mu tegoon bëtam, fekkoon loolu rek la bëgg, bokk Ahmadu Gadaal yem ci, kon mënoon naa wàññee ko foofa, du jar muy àgg. Waaye yitte ju kawe moo tax mu wax ne may dem ci géej gi de, àggoon naa foo xam ne ci suñu borom àggale nit ci Yàlla, julli ñaari ràkka moo gën a jafe. Waaye nag booba amaguma ngërëmal Yàlla. Kon mu dem ci géej gi ngir sàkku ji ngërëmal Yàlla. Mu am feneen fu misaal njëkk muy dem ci géej gi, dafa mel ni nit koo xam ne dafa yor am sàq. Sàq, war ngeen xam sàqam déet? Classe ak Moodu Karaage xam ne ñu xam sàq. Mooy loolu nga xam ne dañ koy ràbbu, di ci def dugub, di ko bàyyi ci àll bi. Xam naa fii moom dootu bëri, waaye Saalum lay gën a bëree. Mu ne waa dëkk bi ñëpp ñëw ci taatu sàq mi, ne nañ tëdd fii yor seeni saako ak seeni bagaan, ne borom sàq mi kat saa bu ubbee rek danañ am dugub, te fekk sàq ma dara nekku ci. Moo tax mu dem ci géej gi liggéeyal borom loo xam ne dina mën a añal ñëpp ñu ko topp. Kon loolu yitte ju kawe la. Alhamdulilah rabbil alamin bi nga xamee nag suñ daara ji jëwriñ ne am na yitte ju kawe noonu ba nga xam ne ay sémb yu rëy rëy lañ teg seen kanam. Di ñaan suñu borom dimbali ñu ba ñu mën koo àggale ba sémb yeneen. Liñ doon ubbee rek mooy xasida yi nga xam ne moo ñu fi dajale. Ndax tool Sëriñ Tuubaa bi tool bu yaatoo yaatu la. Ku ne mën ngaa jël aw waar di ca bay. Waaye ñun suñu borom jagleel ñu ñu jël waar wi nga xam ne mooy jàng xasida. Ndax liggéey yi moom bari na. Yàlla boole ñu ci loolu. Te loolu Sëriñ Muntaxa waxoon ci ne xasida yi moom ku ci nekk xaas nga am. Kon alhamdulilah rabbil alamin bi ci nekkee. Ñu ciy soññewaat ñu gën koo fonkaat bu baax te xam ne ki ko bind fonk na ko lool. Fonk na ko lool. Kon fonkeel gi mu ngay tàmbalee ci melokaanu jëmm yi, jëmm yi nga xam ne ñoo yor xasida yi. Faaw ñu am nu ñu mel noo xam ne ku leen gis kat xam ne ñii dañuy yëngu ci xasida yi, ci ak set ak sell ak fonk xasida yi nga yor. Xasida warut a nekk loo xam ne rek danga koy yor ci sa loxo foo toll, waaye fu la neex teg ko fa, ndax màggaayam ak teddaayam. Ndax xasida moom dafa génnul Alxuraan benn yoon. Te Alxuraan gis ngeen ni ko suñu borom fonke, wax ne ki nga xam ne amul njàpp, fegg wa rek bu mu ko laal. Fegg wi nga xam ne moo na ci, moo lañ ko wërale, couverture ko, tere nañ mu laal ko. Kenn rek la ñu may mu laal ci ab dara, muy kiy jàng wala muy jàngale. Te xasida génnul Alxuraan, ndax xasida yi yëpp Alxuraan la ko sëriñ bi tibbee. Ndax néew na xasida gooy jël woo xam ne sëriñ bi tënkiwu ko aayab Alxuraan wala ay baat wala ay araf. Ndax xasida gi ñu doon jàng léegi dañ ko yëkkati di Muxaddamatul Amdah, ñu ko tënkee aaya wa innaka la ala xuluqin azim. Wayin ci way woo xam ne way wu am solo woo xam ne kenn mësu koo gis ci ni mu ko wayee. Ndax araf bu ci nekk daf koo jël way ci 12 bayit. Bu ñu xoolee araf yi nekk 16 araf. Waaye araf wi moom lay tàmbalee bayit wi, moom la koy jeexale. Daanañ gis ci waykat yu njëkk ya, buñ dee tënk ay bayit, dañ ko tënk ci lu mel ni xaafiya wala nuuniya wala raaiya ak ya ca aju. Waaye nii mu waye Muxaddamaat moom kenn mësu koo gis, di ko tàmbali bayit di ko jeexale, muy loo am solo loo xam ne suñu borom moom la ko jagleel. Fonkoon na ko lool. Ñu ngi nettali ne am na bis Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana yoroon ab téere boo xam ne da ko def ay fegg fegg yu rafet, ñëw ci sëriñ bi yor ko. Sëriñ bi laaj ko ne ko lii ndax kaamil alxuraan la wala ab xaaj la ci? Mu ne ko lii de suñu alxuraan la ñun. Mu ne ko luy seen alxuraan? Mu ne ko xasida yi. Mu ne ko ah, fonk nga ko de. Daana ko jamono dina ñëw sama xasida yi dana mel ni kayiti journal yii ci ak bari ak yomb, waaye la cay nekk di jariñ di jañ ak a lor aka la cay nekk di jañ ak a ñoddi ci sama loxo lay ne. Képp ku ko yor te fonk ko ni nga ko fonke, ma tolloog yaa ma tolloog yow di la ca jañal di la ca ñoddil. Kon fonkel gi moo am solo, nañ fonkaat xasida yi bu baax a baax. Xasida nag dafa nekk loo xam ne li ci sëñ bi wax keroog rek, mun na ñun yéen ci ngeen di jaar ba am lu ngeen bëgg. Kon danañ gën a jox wàccuwaay bu baax a baax te xam ne lu yomb la ci bu ñu xamee fu ñu koy jaare. Ndax xasida yi mooy loo xam ne dalay tarbiya te du la duggloo xalwa, du la xiifloo, du la marloo. Te ku ne xam na ne tarbiya wala sóobu yoonu tasawuf dafa am lu mu làmboo ak yu méttee méttee métti. Te xasida yi boo koy jàng moom yooyu yëpp du la ca fekk. Yow dee ko jàng rek day dem ba nga xam ne dalay jombale. Xam nga nit mën naa rus, nit mën naa ragal, waaye lim kim ragal saa boo ko gisutut mën naa def la ko neex, kim rusit saa boo ko gisut mën naa def la ko neex. Waaye li nga xam ne danga koo jomb moom nit nekk fi ak nit ñàkk faa nekk moom nga yemale, nga nekk ak mbooloo ak nga nekk yow noonu moom nga yemale. Te xasida yi dañuy jombloo. Kon nañ ci góorgóorluwaat bu baax a baax. Ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yooyu nga xam ne jiital nañ ko rek, ab laltaay la woon rek ci wax ji. Tey jii nag ni ko jëwriñ sàkkoo mooy fas yéene def ay waxtaan ak i leeral ci liggéey bi jëm ci wàllu matériel daal, maanaam ay jumtuwaay, ndax dafa nekk loo xam ne mënut a ñàkk ci mbooloo. Ay jumtuwaay, jumtuwaay yooyu nga matal ko mooy tax liggéey bi nga war a liggéey sëriñ bi mën a ñoŋ, nga mën koo liggéey ci liggéey yu mucc ayib. Firnde ji ci joxe rek mooy tey xasida yi nga xam ne moom lañu jàng nii, bu fekkoon ne amuñ ko rek bëgg koo jàng dana métti lool, ndax kon kenn ku ci ne da nga dem fexe wuti ab téere jàng mokkal ko, boo ñëwee ñu toog di ko yow jàng. Waaye bu ñu amee xasida dañ ñëw toog rek tiim ko di jàng. Noonu lañ am yeneen jumtuwaay yoo xam ne daara ji mënu koo ñàkk, lu mel ne waxukaay gi nga xam ne yor di wax muy jot li suñuy wax. Loolu it nañu xam ne lu am solo loo xam ne dana tolloo foo xam ne daara ji di ko mën a ñàkk, ak yeneen matériel yoo xam ne wala ay jumtuwaay yoo xam ne yu baree bari la yoo xam ne daara ji da koy soxla. Te loolee nag jàppuñ ne kenn dina ñëw dañu ko jox wala ñu koy defal, waaye ñun ñoo koy defal suñu bopp. Nañ ko defal suñu bopp nag mooy yoon yi nga xam ne jëwriñ teg na ko, ñun ñëpp ñu sóobu ca, fexe caa aw, mu jaral ñu nag suñu lépp, ndax dañuy liggéeyal ko mat a liggéeyal ko am fay. Te liggéey bi nekkul rek répétition jot nga ñëw jàng dem ñibbi, guddi àjjuma nga ñëw jàng naan kafe dem ñibbi, déedéet. Dafa làmboo lu bare bare bari. Ni ngay jële sa temps def ko ci, jël ni ngay jële sa alal ak sa xam-xam lépp def ko ci biir, mooy tax li nga xam ne bëgg nañ ko mën koo am. Ndax bu nga xoolee jëwriñ ku ne xam na ne noppalul guddi noppalul bëccëg, ndax saa bu ñu répété fii moom ñun ñoo koy ànd, te saa bu ñu toogee war a wax dangay gis mu génn ay kayit di wax rek. Kon da nga ne waa moom lii muy bind ak lii muy xalaat kañ la koy xalaat? Ndax xam na ne xalaata boo ci daara ji, ndax saa bu dajee ci daara ji moom ñun ñooy ànd liggéey bi yëpp. Kon xam na ne kon bu demee këram ca lay xalaat. Waa kon da nga laaj waa moom ban heure la war a noppalu Ban heure la war a dallu, ban heure la war a liggéey. Waaye loolu lépp rek dafa jël daara ji jox ko yitte joo xam ne lu mu am ci temps, lu mu tuut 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 rek dana ci dugal loo xam ne lu jëm ci daara ji la. Loolu nag noonu mu ko defee noonu waru ko bàyyee moom jëwriñ kese, kenn ku ci ne, ndax boo gisee ñuy fal ay commission loolu moo tax dañuy bëgg kenn ku ci ne fañ la féetale nga amal ci ay xalaat yoo xam ne day doxal daara ji, ngeen di ca wax di ca dox jëm ca. Bu kenn ku ci ne fa nga féete boo fa doxee la nga fa war a dox, def fa la nga fa war a def, waa liñ bëgg lépp dañ koy mën a. Waaye su fekkee rek dañu toog suñ kër rek nekk ci suñ bopp ba daje jot nga door a ñëw, amaa nga def dara dana jafe. Comme ni waa conservatoire di faral di wax ne nañuy déglu, ndax fii moom dañ fi tolloolee répétition bi ci kër ga la, waaye liggéey daara ji noonu la, xalaat yi ci kër ga lay doon. Bu dikkee ba fii nag moom li ñu war def mooy di teg di point di teg di jëfe ak di dëppale xalaat yi. Kon kenn ku ci ne war ngay xalaat di doxal daara ji, nga di ko jéem di ko waxe. Waaye koo xam ne gis nga ne boo ko waxee wala boo ko demee ci moom lii nga soxla dana mën a jàppandi it, boo ci amee ndigal nga dem ci moom ba li nga bëgg mën ko am, ndax kenn mënul lépp. Te benn waay damaa wax ne doomu aadama day lim soxla lépp mu ngi ci nit ñi, ndax li ngay soxla di ko ñaan suñu borom, suñu borom du wàcc mukk di la ko jox, wala mu jabal am malaayika mu la koy jox, waaye lépp ci biir nit ñi la ko tasaare. Kon li ngay soxla mu nekk ci nit ñi, dangay fexe ba am nit ñooña dem ci ñoom, moo tax la nga bëgg mu yomb. Kon loolu ñu ngi koy fàttaliwaat ñëpp, kenn ku ne jàpp na daara si daaray bopp la, lépp lu fi am yaa ko fa war a indi, fépp fu mu war a àgg yaa ko fa war a yóbbu. Bu ko kenn defee, kenn ku defee sam xel rek, liggéey bu naa yomb, tey dina woyof fi jëwriñ tollu, ndax kenn ku ne da jàpp ci ab côté. Bu kenn ku ne jàppee ci ab côté rek pour ñu yóbbu ko dina yomb. Ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, njariñ li mënoon naa bari te bariwul, xëy na dañoo xamul fu ñu tàmbalee, xamul fu ñu yem, moo tax ñu làmb tey wax rek. Su ko defee ñu ngi gàttal kàddu yi foofu, di jox jëwriñ rek su ko defee mu xuus ci liggéey bu baax a baax. Bu nee ba ci kanam bu ci amee luñ ci war a kiyaat rek danañ ko ci dolli incha allah.